Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga muccal nu ci mbugalum bàmmeel ak ci laajtey Nakiir ak Munkir. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga muccal ñu ci ay saxi bàmmeel di lekk sunu yàpp yaram. Yàlla ñoo ngi lay ñaan xar kanam yu weex tàll bis bu nuy jàkkarloog yow. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga goreel nu ci sawara. Yàlla ñoo ngi lay ñaan ëllëg téere yi jëf yi nga teg ko ci sunuy ndeyjoor. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jàppandal sunu xisaab. Yàlla ñoo ngi lay ñaan balance bay def sunu yiw, Yàlla na nga ko diisal. Yàlla ñoo ngi lay ñaan sunuy ndëgg buy jéggi siraat, Yàlla bu ñu tarxiis. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga boole noog sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam benn wàccuwaay ëllëg ca yowmal qiyaam. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga teral ñu bis bu ñu dajeeg yow. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga nangul ñu sunu ñaan yii ci darajay téere ba nga joxoon Muusa muy Tawreet, ak téere ba nga joxoon Isa muy Linjiil, ak téere ba nga joxoon Daawuda muy Zaboor, ak téere bii nga jox sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam muy Alquraan. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga may nu lépp lu ñu lay ñaan, moo xam li ñu fésal tudd ko wax ko nga dégg, moo xam li ci sunuy xel, moo xam li nga xam ne xam nga ni bëgg nañ ko te sunu xel demu ca sunu làmmiñ tudd ko, te yow Yàlla sak mbaax ak sak tab àgg na ci maye ko. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga may ñu yooyee. Yàlla ñoo ngi lay ñaan boo ñu mayee yi lay ñaan, loo dese ci ngëneel te danga koy may rek. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga may nu ko, yow mi am yërmande, sax dàkk ci yërmande, fees dell ak yërmande. Ñoo ngi lay ñaan nga dolli julli ci sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, saaxibi shariati wal burhaan. Yàlla ci sa yërmande yërëm nu. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jariñ ñu te yëkkati ñu jaare ko ci Alquraanul Karim. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga xëpp nu barkeb Alquraan, barkeb aayaam yi, barke tudd giñ koy tudd di la ko jaamoo, waaye barke atte yi nga ci def ñu di ko atte woo. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga nangul ñu lépp lu ñu lay jaamoo, yow mi dara umpul, luñ wax nga dégg, waaye luñ xam, luñ wax, luñ jëf nga yëg ko. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jéggal ñu sunuy bàkkaar, yow jéggalaa kon bi, yow mi bari yërmande. Yàlla ñoo ngi lay ñaan taarub Alquraan nga taaral nu ci. Yàlla ñoo ngi lay ñaan tedd ngay Alquraan nga teral ñu ci. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga woddenu ci càngaayi Alquraan. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga muccal ñu ci musibay àddina yi ak feebar yeeg mbas yi ak balaa yeeg nattu yi, ci barkeb Alquraan, ci xormay Alquraan, ci darajay Alquraan. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga tàbbal ñu aljana ñu ànd ak Alquraan. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga yërëm mboolem xeetu sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Alquraan. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga def Alquraan fii ci àddina muy sunub xarit, nga def Alquraan ci sunu biir bàmmeel muy sunu wéttal, nga def Alquraan ëllëg yawmal qiyaam muy ki ñuy ràmm, nga def Alquraan bu ñuy jéggi siraat muy ampul bu ñuy niital, nga def Alquraan bis bu ñuy dugg biir aljana mu lëngoog nun, nga def Alquraan suñ digganteeg sawara mu dox fa, nga def Alquraan mu dox suñ diggante.